Dëgg.
Yow bu
Li Yàlla def, ku ko nar a dindi xal sañ naa dem safara, te Yàlla moo def lii muy président Ousmane Sonko. Man sëñ bi du ma waxantu, te loolu moo am. Bind leen denc, danañ ci yegg.
Patriotes yi ba tey ñu ngi fële nga xamante ne bii rek mooy Amérique. Encerclé fi Macky Sall nekk. Tey jii rek, Serigne Mara moomu leen mbir. Nan nga ko jàngate? Parce que su ma fàttalikoo ay jamono ci ginnaaw, doon nga fi wax ay wax ne Ousmane Sonko day, ku koy teg dara, après day dal ci sa kaw.
Dama ne Sonko, lépp lu ko waay teg kem nam toll, même bu dee tuuma, loolu dana dal ci sa kaw te dinañ la ko def. Sénégal yépp na lii lu mu Macky, xam nga barricade yi, xaw ma dañ ko barricade yi.
Barricade Amérique.
Sonko dafa am lu ma waxoon, da ngeen koy weddi yéen. Du ma ne sax ñi ma xam sax te gëm loo ma tuuti xam nañ ko. Dama ne la Sonko wàlliyu la. Bi ma koy wax, ñëpp dañoo tëb yuux na kii lu muy wax nii. Dama ne Sonko wàlliyu la, te mbiri Sonko, mbiri suñ borom daf cee ne. Moo tax ku Yàlla nar a dimbali, da ngay ñëw rafet ci yëf yi. Système bi, président Macky Sall dafa bokk ci ñi ci gën a ndaw. Yéene wu ma mu dem fenn ñu koy yuuxoo wala ñu koy wax naka su dul noonu.
Dañ koo barricade nag.
Waaye su dañ ko, moo tax ma ne la Sonko ay mbiram lu kenn xamul la, te ku yabu nang ci teey.
Barricade.
Moo tax xam nga luy jàmm ji, nañu ba doomu jàmbur ji mu dellu ci këram, ñu bokk réew mi te doxal, xam ne Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Sonko du nit ku Yàlla toroxal, moo tax kenn du ko toroxal. Te képp ku ko bëgg a toroxal, wallaahi alxasim, yaa ngi gas pax moo xam ne bis boo ci tàbbee loxo dina dem gémmiñ.
Coura Macky dañu ko attaqué, daanaka xaw ko toroxal ca fa mu nekk ca bitim réew.
Loolu sama yoon nekku ci.
Ah bon?
Waaw. Focus rek.
Sa yoon nekkul ci Coura.
Sama yoon nekku ci lu ma ciy wax.
Ak ni ko patriote yi def.
Sama yoon nekku ci.
D'accord.
Président Ousmane Sonko, yéen moo tax yéen chaque jour ñuy saaga Sonko di ko wax lu ne, te yéen du ngeen ci wax dara. Ah, ku ñu saaga wala ñu xëpp la ndox rek, nit ñi bëgg a taxaw bëgg ko def actualité, waaye focus ñu dem.
Alors Juan Branco aussi, di nit ku weex koo xamante ni boobaak tey mi ngi sonn ci Ousmane Sonko. Serigne Mara day wax dëgg Yàlla, yàgg nga ñëw wax ni nit yu weex yi seen cër ci Ousmane Sonko. Tey nem na ba ne mu dem mu dee dugg sawara moo ko gën a Ousmane Sonko def ci kaso bi.
Même yeneen nit yu weex danañ ñëw tafu si ci wetu Branco pour jàppale Sonko. Yeneen nit yu weex dinañ tafu si ci Branco ngir jàppale Sonko.
Li ngay wax ni loo gis la.
Loolu moo am. Man du ma wax lu ma gisut, du ma wax lu ma gëmut. Ci wàllum seet, seetal la sa mbir, wax la li ngay def, seetal président Ousmane Sonko, seetal réew mi, loolu ci lay dee.
D'accord.
Te gis nga gonek tubaab ji, li mu gis, wallaahi bu ko waxoon ñu ne ko waxu lu am. Waaw, te gis nga Sonko, moo tax président Ousmane Sonko réussir na lépp. Waaye lan moo tax ñaawteef yi ñu koy def ak liñ koy def, sénégalais yi duñ ci dellu si waat, ak jaay doole gi ñu koy jaay doole, ba ay tubaab bëgg a ñëw bëgg a tayle seen bakkan, te sénégalais yu ci bari toog di xool di ko gis? Moo tax am ko te xamoo ko, wallaahi ñàkk ko te xam ko sax da koo gën.
En tout cas En tout cas, cette dimension seet daf ñuy jaaxal à chaque fois, parce que ba tey yaa ngi ñuy wax nañu candidature Amadou Ba gisagoo ko.
Nañu xam kii. Gisaguma ko, te bu ma ko gisoon damay ñëw fii na la gis naa ko. Man du ma nit kuy wax naka su dul noonu. Tey jii bu fekkonte ne xam nga liste bi, ku ne la leer na wala kii yee dem wala kii waxu la dëgg. Ku la ko wax nag, lii man maa la ko wax. Waaye dama ne la Amadou Ba ci boppam, bu mbiram leeroon, damay ñëw toog ci Sénégalais yépp ne leen Amadou Ba mii dama koo gis ci palais bi. Xam nga man lu ma gis dama man Sénégalais yi xam nañ loolu. Man dama koo gisagut ci palais bi. Bu ma xëyoon suba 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 gis ko, wala ñu gàmm ba xëy suba ma gis ko, dama naan la kaay, gis naa Amadou Ba ci palais bi. Lii mooy Sénégal, parce que ay dëgg loo xam ne dama koy gis man.
Sa dimension seet saa su nekk mu ñuy gën a yéem ñun, di ñu gën a jaaxal, parce que actuellement fi dimension bi toll, fi degré bi toll ci wàllu seet, sëñ Mara, dafa xaw a doy waar ci jamono. Ay nit yu bari yoo xamante ni dañ naan sëñ Mara léegi li muy gis, est-ce que quand même lii ci seet kese la tege?
Lii nag dinaa la ko sàcc tuuti, wax la ko ci sama bopp tey. Man ku aajoom nërta faju doo ma seetloo, ku ay mbiram yàqu doo ma seetloo, ku liggéey jàpp sax doo ma seetloo. Léeg-léeg am na ñoo xam ne yor nañ sama numéro at, waaye yi ay yëf da leen a téye ba am na ko ma ko doon wax, ma ne ko yow jël nga sama numéro nangami kii te mënoo maa woo pour ma seetal la. Mu ne ma waaw. Ma ne ko liggéey bi nekk ci yow moo tax gëmoo kenn te gëmoo sax sama seet.
Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Dama koo tuddal tur. Dama la bëgg a wax rek li nga xew ci dimension. Man seet dama ciy gis loo xam ne ci jamono jii ci àdduna bi, wallaahi lazim, ndamuwuma ci nag, Yàlla laa koy bàyyil ndax Yàllaa ma ko may de. Waaye pour nit aajooy nit nii ñëw ci man nii pour ma seet la, wax la say sarax nga def ko, sa mbir baax, loolu comme bonjour ci man. Loolu dafa yomb, nga baal ma. Waaye dafa am lu doy waar loo xam ne dafa am. Fi mu ne nit bu fekkee ab liggéey dafa nekk ci saw yaram, wala ñu jàpp la, wala ñu jekku la, pour nga jóg sax seetlu ci saw yaram doo ko man. Lu garaaw laay wax nag, nañ ma déglu. Liggéey bu la jàppee, sëñ Mara buy wax sax da nga naan kii waxi dof lay wax. Li gën a metti ci àdduna mooy jóg seetlu ji wala jóg cangatu ji. Boroom xam-xam yi xam nañ li may wax. Li nga xam ne boo ko defee sa mbir baax, duñ la bàyyi say rawxaan ak say gaay. Am na ñoo xam ne seenum xel sax du leen may ñu def ko, te barke Alxuraan ku seetlu ba xam say sarax jërëtul ngay def ñaan, te mbir dana toj ci yow. Lii ci wàllum alal la. Lii xam nga ne sarax day fànq dee.
Ah bon?
Waaw, sarax xam nga ne day yokk wërsëg.
Ah bon?
Sarax it day faat nit. Moo tax am na ñoo xam ne tuur nañ deret te moo yàq seen biir mbir. Waruñu woon a rend ba àddunay tukki tuur deret.
Xanaa pourtant ñi tuur deret dañ leen koy digal.
Te man bu la gara da digal sëriñ si.
Du sëriñ yëpp.
Man seet ci boppam laa la wax, seet man waxuma seetal nit sax dafa yombul. Léeg-léeg nga yor sax ceetu nit, seetal nit sax yombul. Léeg-léegi nit woo la ci saase, nga seetal ko ci saase, nga ne ko defal saraxu nangam, mu def ko ci saase, moo lay woo. Mais ay tappale mënul paase ngay woo nit naan ko ku weex keek ku xonq keek, lan mooy loolu? Nit ki seetlu ba defi saraxam, dama ne la jëratul muy def ay yëfam na toog. Mais mbir bu nekkee ci yow pour nga jóg seetlu ji lu jafe la. Damay dimbale nit ñi, moo tax ma wax leen loolu.
Sëñ Mara, da nga fay waxoon ay immeuble yu effondré wu fii nii ci Ndakaaru. Ba ci démb ñu gis ko fële ca Tëngéej, mais mu amaat beneen ca golf ba am soxna su fa ñàkk bakkanam. Ndax yooyu mbir jeex na?
Bu ma leen koy wax da ngeen di jàpp ne leneen la, te bu jeexee damay ñëw na leen jeex na. Nawet bi dafa tàng te jëye yi dafa des. Waaw, loolu moo am de. Bi ma naan leen kilif, bi ma naan leen ci nawet bi ba leen di limal, am na yoo xam ne dama koy sante Yàlla mi ma ko may, te xam ne bu ko Yàlla defoon ci keneen. Moo tax xam nga man ñan laa nga xam ne maa ngi sant Yàlla ci loolu, mooy ñi nga xam ne bu ma leen waxee saraxu nangam ñu def ko.
D'accord.
Baa xam nga ne man léeg-léeg nit woo ma, ma yëg ne ay yëfam jeex na. Waaw, loolu moo am. Barke Serigne Saliou, ma ne ko defal nangam ak nangam. Immeuble yooyu ak ya ca aaju bu jeexoon, dama la koy wax ba ci accident yi.
Dafa des.
Dafa des, yëf yi moo tàng ren. Bu ma nee jeex na rek damay fen Sénégalais yi, te bëgguma leen a fen. Gis lu metti ñu wax la ko nga fegu moo gën. Am na ñoo xam ne boo déggee ñoom ban def saraxu kër, suñ borom da lay musal ci at mi ba balaa du dal ci sa njaboot. Nañu def sarax yooyu di dimbale xale yi.
Donc am na ay sarax.
Am na ñoo sa waaye am na ñoo xam ne fi ne këyit, xaaral ma wax la lu garaaw nag tey.
Ok, allez-y.
Fi mu ne nit a ngi tukki, soxla këyit. Lii dama noonu duma ko wax.